ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Dañoo ñëwoon Touba indi fi koor boo xam ne wax dëgg fa Yàlla lañ fekk nañ ca loo xam ne la ñu ca wax wax dëgg Yàlla neexu ñu dalal sunum xel. Ba loolu ba ñu ko waxeet ñay saytu Touba am nañ seen information ba dañ ñoo wàññiwaat. Loolu lañ doon seer di ko wax fi kanam mbooloo mi. Moo tax.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, dañoo indi woon fii benn koor fii Touba. Ñu ne ñu lañ ñu cee wax de, wax dëgg Yàlla neexuñu, parce que dañoo ñëw ñu koy ji, ñuy jiiñ affaire boo xamante ne nii xamuñu ko woon ci moom. Man nag maay Amar di nijaayam, di jarbaatam. Wax dëgg Yàlla loolu neexuñu, te wax dëgg Yàlla ñun xamewuñ ko woon loolu tamit, wax dëgg Yàlla.
Tur bi di Muxaddamatul Xidma, tey ngeen génn fi kenn ko leen wax ni borom ñaari tur la, naka ngeen ko xamee ak nan lañ ko doon jéem a suulal ci baax?
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuuba bi ñu dénk lépp lu wër jumaa ji ak Baqiya ak margo bi. Ni nga ko wax sax Mariam, tey ci ay vers yi 11 heures lanu ki yor margo bi jokkoo ak man. Dafa am lu mu dégg, xabaar bu mu jot bàyyi ko Dakar ci suñuy ami ñoo xam ne ñu bokk liggéey bi. Ñu ne ñu am na ku tudd Pape Sow, ñu koy wax Alex, ku faatoo Dakar, dëkk Mbour. Dafa am turu ñaari turu yore, góor jigéen. Ñu ngi ko jëm si Touba. Bi ma ko waxee, ma ne ko léegi na nga informé ñun seq ak Touba ñëpp, muy Daaru Salaam, Ngenne, yaa Daaru Salaam ak Gédé ak Darou Manaan, ñu bàyyi xel loolu baax a baax. Maa jot ci njëwriñ gi sëñ Fallou Mbacke, ma jokkoo ak moom wax ko li xew. Bi ma toogee ba ay vers 3 heures laa jot benn téléphone bàyyi ko ci jëwriñ yi, mënu ma néew bi de agsi na Touba fan yii ci toll nii ñu ngi koy waajal. Ma def le tout ngir bëgg koo fekk si, jël taxi def directement Baqiya. Bi ma ñëwee, comme ni ñu liggéeyee mooy boo ñëwee nga def benn déclaration. Néew bi ànd na ak ku mbokk, ñaar yu mbokkal ndey ak baay wala ñett sax yu mbokkal ndey ak baay ak benn yaayam. Bi ñëwee ma ne leen kii nu mu tudd, fekk jot naa kayit yi bu jógee Dakar. Gis na tamit dafa dee naturel la dee, doon feebaroon na, mais feebar bi garaawtu noonu. Ma laaj ko, mu ngi tudd Samba Sow, moo di ay kayitam. Ma ne ndax amut aw turu ko wala ko wooye wudu Samba Sow? Moom ankay am na turu Pape Sow. Ma ne ndax amut turu xale boo xam ne daa na ko wooye mel noonu? Mun ma Alex. Ma ne ko ah, kon day daa mel ne tur wii ñu jot fii ci Baqiya jot nañ te ndigal ne moom mii kat nañ ko téye bala ñu koo suul. Kon na ngeen def nànk ñu gëstu, ndaxte am na lu ci ñuul. Daal di jokkoo ak commandant bi bu Ndindi, jokkoo ak commandant police pour ñu yëg li xew. Ma jël ko ci ma woo ko, waxtaan ma ak morom ji, ma ne ko sëñ bi, kii kat dañ ne ak góor jigéen la saraxatan. Mu commencé na ma xamu ko. Ñi am néew bi ñi am ak ñoom ñëpp nag, ñëpp laa wax, ku ci ne da nga naan 2 ans la koy gis, ñu naan 3 ans, ñu naan 4 ans, ba ko am na ko tur ko xam ne ko tudd doom, nee na moom 5 ans yi gisu ko ci. Ñu ne information gisoon, xamal na ne amoon na soxna ab tubaab, xamal na daal liggéey wàllu yett bant, waaye bàyyi woon na ko yi xabaar yi nañ ko ba ñim dëkkal ci fi mu dëkkoon, suñuy xalaat, suñuy relation ñoom ñooñu biñ joxe ñoom jot nañ tamit ne néew bii di fi ñëw Touba borom ñaar tur yi la. Kon ñun suñu devoir mooy luut yi moom du nga sul Touba, mooy ñi def ay ak ngóor jigéen. Ñu ànd ak moom nag ci tiraan ci ndigalu commandant bu Ndindi, ñu ànd ak moom accompagner ko ba fii mu dem yeneen da ko yóbbu Dakar ci ay mbokkam, ñu tàggoo ñu ñaan lii leen def ci liggéey boo xam ne nii ñu ngi koy def tamit ànd koog ak mbooleem ñëpp. Comme tamit ñun suñu liggéey dafa xaw a yaatu, jokkoo man ak suñu Longa mi dénk loolu ci Touba, mën nañu benn liggéey la. Bi mu pare tamit jokkoo ñu war a jokkoo ñëpp, xam nañ li xew, def na déclaration bi tamit yëgal ko ñi ko war a yëg yëpp, génn nañ ko Touba, mu ngay dem jàmm ak jàmm.
Waajuru xale bu góor bi contesté wuñu ne moom du borom ñaari tur?
Waa waajur moom gisuñu ko. Waajur Ñi ko andi enquête danañ contesté, mais xam nga tamit doo loo kenn ko nangu loolu kenn, waaye ñun jox nañ la ay firnde, ñoom jox nañ la ay firnde yu leer naññ yoo xam ne nii mun ñu ko weddi.
ñi ko indi.
Ba ñoom seen bi sax da ko ne ñoom koo ngay gis ay 4 ans, 5 ans, 6 ans mënoo koo seere ci man noonu. Te néew bi Ñun amaan na information ñi ko fi mu faatoo, ñi ko doon andi, am na ko leer naññi te kooku jot na ko téléphone, dafa daw res na wala na ko yow si néew bi nga yaa ko doon faj, xamoon nga ci mu léegi lii lii dafa daw res. Ñu xam ne kon léegi nag ndegam nag mbir mi nag jëru guddal, na gën Tuubaa rek, mu gën Tuubaa. Waa ñun de ñoo ngi ciy def suñu man suñu bakkan ndax màgg rek cas bi daloon nañu, waaye ñun comme que ne liggéey ci wàllu jàngale ak yeete, ñun danañ dal, waaye bu ñu dalee comme nii rek topp comme sës rek ñu génne ko Touba, fa la mën a yem ak moom. Daanaka bu njëkkoon daana ko yëg nag, bu njëkkoon daana am ñu ne ñu ñëm Touba, waaye du ñëw, du ñëw. Boo da ngaan toog ba timis ba guddi doo gis kenn, day mujj ngay néew bu nekk boo gis nga enregistré ko xool doo gis kenn. Waaye bii moom daa tombé moom ne bi nga ko waxee rek bu ñëwee motul sax ay 3 temps. Ci gàttal lii moo ne woon xabaar bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.